Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Thiénaba Seck ak li ko wër yépp. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di ci jëkkee sëñ Thiénaba Baye Abdourahim, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak njabootam yépp ak ñi nekk ci ginnaawam yépp. Waaw, man moom sëñ bi, su ngeen ma interviewé ci affaire 8 mars, dinaa ci kontaan trop, dinaa ci kontaan lool. Fa dëgg Yàlla, dinaa ci kontaan, dinaa ci sawar. Di nuyu tamit Moussa Ndiame Gueye mi nga xam ne moom mooy coordonné plateau bi. Maa ngi lay nuyu ñoom ñëpp ak képp koo xam ne moom la fa toogal rek. Waaw, maa ngi wax nag ci turu jigéen ñëpp, rawatina ci dëkk bi nga xam ne fi la ma Yàlla teg, muy Touba Gueye. Man yaakaar naa Thiénaba ñi ma fa xamul bariwut, ndax maa ngi dëkk Xay Babal, tudd Toola Xulle. 8 mars bi nag moom, xanaa ñu dellu rek di ñaaxaat rek suñu mbokki jigéen ñi, ndax dafa nekk bis boo xamante dañ koo jagleele jigéenu Sénégal yépp, mën naa ni sax jigéenu Afrique yépp ba ci monde entier bi. Kon jigéen fi mu toll am na baat, jigéen jox nañ ko gëddaam, jigéen cëral nañ ko. Kon cër boobu ñu ñu cëral ak gëdd boobu ñu ñu jox ak baat boobu ñu ñu jox ak personnalité boobu nga xam ne dañu koo delloo, kon ñun war nañ koo delloo njukkal askan wi. Ndax jigéen lañ wax ni mooy yaay, jigéen mooy mag, jigéen moo yor léppi kër, jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin, jigéen mooy toppatoo xale. Kon mën na ni daal jigéen ci gàttal moom mooy kër, mooy kër. Waaw, bu loolu weesoo nag, comme kon jigéen wax nañ ni lépp moom jigéen ci jigéen la war. Kon jigéen war naa mën a góorgóorluwaat surtout ci néegu sëyam, surtout surtout ci néegu sëyam. May doole conseil yi nga xam ne suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne dañoo yor njaboot, ñu dox doxin woo xamante ni daal ëllëg seen njaboot buñ ko xoolee dina ne ah, ñun kat lii waruñu, lii war nañ koo def, ndax suñu yaayam nii ak nii ak nii lañ daan doxale. Ndax suñu xoolee tey nit ñu baax ñi ñu fi tudd yépp, kuñ fi tudd dan naan yaayam jigéen jooju, jigéen jooju kat jigéen ju jàmbaare la woon, jigéen ju jàmbaare la woon, jigéen ju nanguloon boroom këram la, jigéen ju fonkoon kilifteef la woon. Kon ñun jigéen war naa tënku ci ndigal, jigéen war naa sàmmonteeg lépp loo xamante ni rek ci néegu sëyam luy yokk la, luy yokk loo xam ne ëllëg njaboot gi barkele, jigéen war naa jéem ci loolu. Ndax tey boo xëyee ci marché boo dem, jigéen ñi ñoo fay jiitu. Kër goo dem boo xëyee doo fa fekk jigéen. Lu ko waral daw lu ñu yóbbu ci seen njaboot. Waaw, kon nga xam ne kon jigéen daal, li ma delluwaat wax ni rek, jigéen mooy yaay. May dellu nag di ñaaxaat suñu mbokki jigéen ñi, ñu jàpp bu baax sëy yi nu ñu ko mënoon a jàppe. Suñu xoolee si suñu yaay yi, dinañu góorgóorlu ñu mën a góorgóorlu. Man de toujours damay wax ni man sama yaay mooy sama référence. Man damay wax ni man toujours sama yaay mooy sama référence, ndax sama yaay dafa jiitu ci kër, ma gis coono bu mu doon sonn, muy metti muy muñ, muy metti muy muñ, muy jéem di def lu baax fu mu toll. Mais tey yaakaar naa tey réccuwu ko, tey réccuwu ko, ndax suñu waajur wu baax wa, sama maam El Hadji Bàcc Xulle, daana ko wax ni faatu mun ko am mun ko kin dem ca kanam. Te loolu jigéen ju nekk war naa jéem a góorgóorlu ci lu mel noonu ba sa kilifa gërëm la, ba sa kilifa gërëm la. Kon tey jigéen dañ koo jagleel bés boo xamante ni toute heure bu agsee rek war naa xam ne ah, man ka sama bés bii agsi na, naa xool sama démb li paase ci at mi weesu, lan moo ci samay défaut yoo xam ne war naa ko jubbanti, lan mooy sama défaut njaboot boo xam ne war naa koo jubbanti, lan laa war a yokk ci sama sëy, naka laa war a defaree sama néegu sëy, naka laa ci mën a war a mën a tooge, nan laa war a mën a uufee sama njaboot, nan laa war a mën a méngale ak sama liggéey ak sama boroom kër ak sama njaboot, ba xam ni sama kër du am benn rëng-rëng boo xamante ni dinaa ko gestu di ko xool, muy loo xam ne ku fa romb dina ma ko xeebe wala dina ma ko yeddee. Kon ñun daal jigéen lu ñu war mooy góorgóorlu, ñu góorgóorlu surtout ndax dañoo wax ni tey ji góor baax na, jigéen baax na. Ndax saa yoo xëyee Yaay sa borom kër mi ngi xëy wuti, yow tamit yaa ngi xëy dem di wuti. Waaye nag loolu ñuy def tamit, nañ ko méngale ak lislaam, nañ ko méngale ak suñu diine. Nañu fonk suñu diine, nañu yar xale yi ci diine, nañ leen jubbanti ci diine, nañu yóbbu xale yi ñu jàngi alxuraan, xam lan mooy seen diine. Ndax su fekkente ni tey dañoo topp rek suñu nox su bakkan ak suñu bëggi-bëggi àdduna, ba fàtte naka la ñuy yaree suñu njaboot, ba fàtte fi nga xam ne foofu lañ war a mën a jaarale suñu njaboot, ba jaaralewul leen fa rek, ñun ñoo ngi leen di lor. Te dana wax ni gone moom mooy mujj ëllëg, te gone yooyu jigéen moo leen war a jubbanti, jigéen moo leen war a yar. Kon daal maa ngi ñaax sama mbokki jigéen yi, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a fonkaat sëy yi, ñu gën a xool suñu maam yi ak suñu yaay yi fa ñu jaar, coono yan daan daj, ñun dajatuñ ko. Ndax bu jëkkoon da nga daan gis mag ñi dem di tool ya, di dem tool, boole kook sa liggéey kër, ñëw du soq, boole ko ak sa liggéey kër, yaa ngi bojj, lu nekk yaa ngi koy def. Te yooyu yëpp, macha Allah, Yàlla suñu borom teggil nañ ko. Ndax lu metti woon rek, lu metti woon rek, maam ya def nañ ko ba pare. Kon ñi gën a ñëw muy suñu njaboot, ñoom dañuy gën a noppaliku, ñoom dañuy gën a noppaliku. Kon nag ñun tamit loolee nga xamante ni jéego yooyu nga xam ne moom la maam ya doon def, ñun ñi nga xam ne tey ñoo fi, ñun la fi Yàlla teg ñu nekk ay yaay, ñun tamit dañoo war a jéem suñu kéemtalaay kàttan ba nga xamante ni rek suñu njaboot gi di ñëw ëllëg suñu ginnaaw, suñuy sët, ñu wax ni ah, ñun kat tamit war nañoo jël référence ci suñu maam yi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi woon. Ndax tey bu la boo fekkee dañ laa yóbbu sa néegu sëy nga sëy, yaa ngi naa ah, du ma def lii kat ndax sama yaay defu ko woon, du ma wax lii kat ndax sama yaay waxu ko woon. Soo amee lu la metti, yaa ngi xool jaar-jaar ba sa waaju yaay jaaroon ba tey mu paase ko, ngay xool ca loolu, naa ko muñ man tamit, ndax su ma ko muñee ëllëg xañ na teraanga boobu Yàlla defal sama wajur mu jigéen, war naa am Yàlla defal ma ko. Kon ñun dañoo war a góorgóorlu, dañoo war a jéemaat, takkuwaat, jàppale suñu borom kër yi, jàppale suñu doom yi, jàppale ñépp, ndax jigéen mooy lépp. Bu jigéen jubee lépp jub, bu jigéen baaxee lépp baax, bu jigéen dëngalee lépp dëngal. Kon ñun jubal rek moo ñu war, jubal rek moo ñu war. Te ñu tënk bu baax ci yoonu siraatal mustaqim, ñu fonk suñu waxtu julli, ñu dégg suñu ndigali borom kër yi, ñu dégg surtout suñu ndigalu waajur, suñu ndigali borom kër yi. Ndax yaakaar naa soo déggalee sa borom kër, yow boo xool sa njaboot dina la delloo njukkal googu, nga xam ne yow mi da nga koo déggal sa borom kër. Waaye su fekkee tey da ngaa nekk sa borom kër, su la nee benn nga ni ko fukk, sa njaboot mi ngi xool ci loolu, day daal di jóg moom tam yaakaar ni li yaayam di dund loolu la war a dund. Kon ñun loolu waruñu, dañoo war a muñ, dañoo war a yaatu, dañoo war a yaatal. Ñun ñooy lépp ci kër. Mën naa ni daal kër daal principal ba mooy jigéen, ñun ñooy lépp, ñooy yaay, ñooy lépp. Foofu laay daaneel. May delluwaat na di gërëm ñépp, di sant ñépp, di sant borom réseau bi. Yàlla nañ dund ba mu nekk ay télé. Waaw, kontaan nañ bu baax ci moom, kontaan nañ bu baax ci moom, ndax mi ngi def liggéey bu am solo. Mais bu 8 mars bi def, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Dara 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 umpatuñu ci biir dëkk bi, lépp ñu ngi koy gis. Programme bu mu mën di doon ñoo ngi koy seetaan. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yokkal rajo bi ba mu mujj ba nekk télévision comme yeneen yeneen dëkk yi. Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Merci beaucoup. Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.